Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a suivre Wisdom TV, ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar. Yéen ñi nga xam ne yéen topp Wisdom TV saa su nekk, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Di combat bi nga xam ne nag moo jot na dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé fële ci Sénégal, ñu jàppoon ko ne on the 13 March. Xam ne combat boo xam ne nii Sénégal ñu ngi doon xaar, àdduna bi yëpp a ko doon xaar, supporters yi ñu ngi daan xool combat boobu noonu. Ñu jëlee ki nga xam ne ni moo nekk médecin Modou Lo, nee na daal Modou Lo du mën a bëree on the 13 March, incha Allahu rabbi. Mu nekk loo xam ne nii daal jaaxal na Sénégalais, jaaxal na promoteur yi, jaaxal na ñëpp. Ñi ne Modou Lo lan moo ko dal, ñii ne ne mbagg mi moo gaañ, ñii ne ne ndigg li moo gaañ, ñii ne ne tànk yi moo gaañ. Modou Lo nekk mbër moo xam ne daal mbër moo xam ne yaakaar nañ ko bu baax a baax si biir làmb ji, nekk mbër moo xam ne bëri na fans lool, nekk mbër moo xam ne daal bëri na supporter lool fii si biir Sénégal. Ba tax na combat bi ñëpp a ko doon xaar fii si biir Sénégal. Modou Lo nekk na mbër moo xam ne yàgg si biir làmb ji la, nekk na mbër moo xam ne mbër moo xarañ la si biir làmb ji. Waaye laa jërëjëf si médecin bi ki nga xam ne mooy ñu ne ko laay promoteur bi tëggoon combat bi, nee na daal làmb jol du mën a am ndax Modou Lo dafa blessé. Modou Lo nekk na mbër moo xam ne moo nekk roi de Sénégal bi, toog si roi bi, toog si bopp làmb ji. Mi ngi roi bi nag mu ko jëloon ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, dëkk fële sa Pikine, nekk mbër moo xam ne mbër mu xarañ la. Jamono yi nga xam ne mi ngi daan Eumeu Sène, mu daanoon ko jël boo xam ne daal jël boo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi soon wax, jël boo xam ne adduna bi yëpp wax nañ si. Modou Lo nekk mbër moo xam ne yaa jaaxal na nit ñi daal, combat bi adduna bi yëpp a nga ko doon xaar. Ki nga xam ne moom la doon dajeel mooy Ama Baldé, nekk fële sa Pikine, nekk xale boo xam ne xale bu xarañ la si wàllu làmb, xale boo xam ne xale bu Sénégal yi yaakaar la, xale boo xam ne daal wu siiw na si làmb, jaar jaaram am na fu mu jaar. Modou Lo ak Ama Baldé, combat bi nga xam ne Sénégal ñëpp a ko doon xaar, àdduna ñëpp a ko doon xaar, nee na daal combat bi di mën a am. Lan moo waral combat bi dama anam? Ki nga xam ne mooy Modou Lo, ñii ne ne dafa blessé si tànk bi, ñii ne ndigg li, ñii ne ne si mbagg mi. Waaye lu gën a wér de wóor daal, combat bi daal 13 March loon combat bi, incha Allahu rabbi du mën a xam si diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ndax ñii ne ne Modou Lo dafa jàq, loolu moo tax mu mënta def combat bi. Ñii nee ne ni na ko laay dafa xam ne Ama Baldé bu jëlee Modou Lo dina ko mën a daan, loolu moo tax ñu créer ko ne Modou Lo dafa blessé. Waaye lu gën a wér daal ba wóor daal, combat bi si diggante Ama Baldé Modou Lo du mën a am. Lii daal moo doxoon seen diggante ak Wisdom TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.